Ñoom njiit ya wax nañ ña ñu jiite ne leen: laa tazarunna, bu leen bàyyi mukk, alihatakum, seen yàlla yi di topp paa bi, wala tazarunna, bu leen bàyyi maanaam wuddan wuddu ci seen xërëm yi la, wala yaxuuqa, du caakeen yaxuuqa, wala yaxuusa, du caakeen yaxuusa, wa yaxuuqa yaxuuqa, wa nasran ak nasru, ñi ñëpp bu leen ci bàyyi kenn, na ngeen leen topp. Yàlla yonent yàlla nag noox di wax ne: waqad addaloo, seen njiit ya de sànk nañ, kasiran, ñu bari, wala tasidi, bul dolli yow yàlla, zalimina, xéeféer yi, illa dalal ak sànkute, mimma xati aatihim, ngir seen mooy yàlla gu jéggi dayo ga. Uxriqoo, la labaleef leen, fa udxiloo, tàbbaleef leen, naaran, safara, falam yajidoo, amuñ, lahum, ñaa leen, min dooni laay, ku dul yàlla, ansaara, ñu leen di dimbale. Ñoom ñëpp mujj nañ alku. Wa qaala, wax na nooxu.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsir al Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi di nga si jot.